Président moom, ku ne xam na ne moom président Macky Sall, bi mu faloo ak léegi, coow rek moo am ci réew mi. Ndax li ko waral mooy Yàlla dogal na bi muy bëgg réew mi, ñëpp dañoo amoon ci moom yaakaar ba fal ko. Ndax lim diggee woon ak programme bi mu tegoon ngir bu jotee soppi réew mi. Yàlla dogal bi mu ko jotee, ku ne xam ne dafa jot réew mi rek, problème yi commencé. Ñu commencé jàpp nit ñi, jàpp Karim Wade, bref, jàpp Khalifa Sall, mu jur coow, mu continuer. Li xew, vote yi ñu vote ngir wane ne ku woote rek ngir manifestation terroriste la, ñu ne loolu amoon na bu yàgg. Ci élection yi lañ ko oui ak non lañ ko référendum ba lañ ko dugaloon. Ndax li tax ñu dugal ko mooy du luy dong, lépp loo xam ne rek lu doy waar la ci loo xam ne méngoowut ak réew mi, dugal nañ ko ci référendum bi. Kon waa Touba moom teeloon nañoo bañ, ca lañ bañoon moo commencé waat nii. Ndax gis nga ko, nee nañ ko dajale nit ñi terroriste nga. Bu loolu jàllee, gis nga élection maire yi nga wax nii, 2019 lañ ko waroon a def, mu yokk ci 2 at, ca loolu teguwut fenn. Dafa war a respecter sàrt réew mi. Kilifa buñ la déggee dénkee, surtout président, liñ la dénk da nga koo war a sàmm, waaye waroo koo yàq. Ku ne xam na ne 2019 la ñu waroon def élection maire yi, mu bàyyi 2 at di ko doog a def, jekki-jekki rek ne nañ ko def janvier 2022. Loolu mooy waaj na. Ca loolu it ñoo ngi koy xaar ci législative yi, ñoo ngi koy xaar ci élection maire yi, di ko xaar ci législative yi, ngir ñu man koo baatar Sénégal yëpp jëli seeni carte, man koo duma duma yu metti, mu dem tëri ngir xelam du mën a dem ci 2019, 2023. Waaye bu gañee élection maire yi, ca mënu koo gañee élection législative yi, Sénégalais yi maa ngi leen di wax ne da ngeen wiccax seen loxo, ndax dina wax président, dina wax troisième mandat. Ca loolu sax moom kenn du ko ci xaar, ndax ku ne xam na ne Sénégal yi dañ cee pare, ndax la mu waxoon lépp defu ko. Bu loolu jàllee, kon coow yi am, gis nga ko, Sonko jaar fi, muy coow loo xam ne gis nga réew mi ni li ci xew, ni nit ñi yàqule ak bruit bi mu am. Moom ci boppam ñu wax ne dafa tourné, dafa def tournée économique fan yi. Waaye fa nga xam ne moom la wax ne fa la dëkk, fa la njëkk a dem, ñu yuuxu ko, muy Fatick. Ba mu fa eggee di xuloog sénégalais yi ci wàllum maanaam sénégalais yi dañuy nekk ci internet bi di ma xasak yooyu amul njariñ, wala di wax wax du ñaaw, di tiisanteeg sénégalais. Yow ñu fal la ngay tiisanteeg sénégalais yi, di wax sax bay wax ay internet yu sénégalais yi tëdd seen i bindi kër di xool actualité bi, di leen saboté ci internet yi ñu xool. Ca pourtant corriger la moo tax ñu koy xool, ak gis lu jaarut yoon ñu wax la ko. Dañoo war a defaraat internet bi, defaraat site internet yi, defaraat communication bi ba ñëpp dellu ci original bi, mais waruñu leen a ñàkk a dooleel. Di wax ne it gis nga fi bi mu jógee Fatick la fa xew, ñu yuuxoo ko, mu dem Fuuta, foofa moom fa la yaakaar ne moo ko moom. Gis ngeen Fuuta Tampi jug ak ñeneen ak ñeneen, ñu yuuxoo ko, da doon natt boppam. Waaye fi mu jot a dem fépp ci tournée économique bi, day wane ne dafa lajj ca Sénégal yi dañ koo mere. Bu loolu jàllee, gis nga ko bi mu demee Podor, bi muy dem Fuuta Podor la jaar. Ñëpp xam nañ ne Ndakaaru Njaay stade bee falak biis yi doon dem nekk lu mat ay cinquantaine de bis nekk fa ngir ñu war a leen a yóbbu Podor. Nga xam ne même bu dee dem fenn dañuy koli commune yooya, wala ñuy jëlee sax région région, ngir ña fa nekk di tappalekat, wala ñu doon ñoo xam ne ay ministre lañ wala ay directeur, ñu jox leen liggéey boo xam ne liggéeyun, dañuy wane ne rek ay jàmbaar lañ, jënd nit ñi ndax ñoo leen xiifal ay 2000 yëpp leen ci kaar. Région bu mu dem ca gox ya, commune ya ak département yi la nit ñi jugee. Ca ñooñu manqué dépassé tax ñuy dem, ndax xeebuñu 2000 francs yéen leen di jox, ndax ñoo leen xiifal. Waaye may yee sénégalais yi ci ne nit bu la xiifloo dalaa war a jox nga lekk ci yoon ak yoon ak jàmm, nga lekk ak jàmm ci lekkin woo xam ne lekkin wu rafet la. Lekkin wi mooy mu fexe ba nga am liggéey, fexe ba fi réew mi toll ci jafe-jafe deñ, nit ñi mën a liggéey, yor seeni kër, moo gën ñu leen di xiifal di leen dajale. Loolu mooy dañuy natt seen bopp, waaye nit ñi génn dañ leen a jënd, waaye duñu ànd ak ñoom ci élection maire yi, duñ leen votel, duñ leen votel législatif yi. Nga xam ne kon dafa échec ci tournée économique bi mu doon def. Loolu moom ku ne xam ko, ku ne xam na ko. Élection maire yi, ma wax leen ne ñoom ci boppam waa APR ñoo ngi Dakar ak fépp di créer ay mouvement yoo xam ne dañuy wane ne ay GIE la ñuy def, dem ci gox yi, yebal ay nit ñuy kidnapper nit ñi ndànk-ndànk. Ku amut pièce ñu génneel la ko, jox la 1000, sa numéro carte d'identité. Ku ne xam na ne yim def ay votant, yim def noo voté moo ëpp fopp erreur boobu. Ginnaaw bu ñu ci defee milliards yu dul jeex yàq ko, mooy carte d'identité yi nga xam ne yu bon yi mën naa damm sax ci say loxo. Nga xam ne ginnaaw bu ñu ci defee milliards yu toll noonu, kenn ku sénégalais boo yi ci ëpp non votant la leen defal, ca ñoo defoon seen i pexe ngir mënoon a gagné 2019. Bi loolu jàllee, gis nga ko fi ne nii ñoo ngi koy defaat ngir ku amutu, ku amoon non votant, ñoom waa APR ci boppam Ñu génn la sa carte d'identité, fay la 1000 ngir nga voté leen. Nga xam ne ñun leer na ne opposant lañ, duñ woote. Waaye loolu sénégalais yi, yéen sénégalais yi, surtout jeunes yi, na leen jaral ngeen xooli seen carte d'identité yi ba mën a voté. Duma ko ci maire yi, nu ñu koy waxee te législatif yi bu ñëwee ngeen duma ko ngir xelam du dem ci troisième mandat. Touba gii, Cheikh Bassirou, ñoo ngi sàkku nga waxal ñu sëriñ bi. Touba yaatu na yaatuwaay goo xam ne dëkk bu ñuy dem ba ne mooy deuxième capitale ci Sénégal, li fiy jóge it même première capitale ba di Dakar, booy xool ñoom ñaar li ñuy servi, mën nga ne Dakar sax mi capitale bi ëppalu lu muy dugalu kees, li muy dugal, li Touba di dugal ci keesu réew mi, Dakar daanaka ëppale wu ko. Ku ne xam ne màggal Touba rek 500 et quelques milliards da koy dugal at mu ne. Nga xam ne société yëpp a ciy gis seen bopp, ñëpp a ciy gis seen bopp, état gis ci boppam, ñu fay ko ci ay yi ko ci maam yi ko usine yëpp war a fay, muy droit yi ko war a fay, impôt yëpp dañ ko ciy fay. Kon loolu ñoo ngi koy sàkk nga Cheikh Bass nga waxtaan ak président, ndax tappale xam ne waa Touba ànduñu ak moom moo tax loolu sawaruñ ci, waaye Touba dañ ko war a découper, tas ko, doonte ñeenti gox la ñu def ko mu am ay maire est ak ouest. Hôtel maire de ville bi nekk fi doon maire bu mag bi. Assainissement bi it ku ne xam na ne président màggal Touba gii jàll la waxoon ne balaa màggal gii dil si ñu defar assainissement bi, defaruñ ko. Ñoo ngi sant murid yi it jaar la ko ci Touba ca kanam, gis nga liñ ci daj daaw, waaye nawet bii di ñëw ren ku ne xam na ne day ci biir màggal gi lay nekk, ndax daaw rek ci cat la nekkoon, ren jii dina ci xaw a dugg. Touba dimbaliwuñ ci assainissement, état defu fi ay yoon ilaa Touba bii daanaka taxu koo jug. Touba nañ waxtaan, Fuutaa ko tax a jug mu jaar Touba, waaye daanaka booy xool lam waa Fuuta la ëppal njariñ ci respect. Ca Sénégal yëpp war nañoo xam ne moom président ci boppam gis nga fi mu jot a jaar yëpp ci élection ne day def tournée économique. Xoola Bawal ni mu ko jegee ak Bawal li mu représenté ci réew mi, ñëw fi ndax amul lu mu fi def. Waxuma la Touba, boo waxee ñuy maanaam lay Touba ne def nañ fa hôpital boo xam ne niveau 3 la, xawma niveau 2, ca pareegut, ca loolu rek la fi mas a def. Assainissement bi saa moom rek la ñu mën a dimbalee, ca musu ko fee def. Courant bi yokku ci dara, chaque année ñu defi tappale ne yokku nañ ay poto, ca yokkuñu ko. Man def naa enquête bi, loolu lépp am defut loolu. Kon état ci boppam moom seen jëmi bopp nag nañu dimbali occupé, maam ñu def dëkk bi découpage, mu defaral ñu suñu assainissement ngir nañ ko bëggee ñu amee ko noonu, muy Touba nit ñi nekk ci assainissement bu baax. Ndax loolu état moom moo ko war a def, ndax Touba ngi dugal lu toll noonu ci réew mi. Kon nañ ñu dimbali nag, ginnaaw ñun duñ laaj murid yi, li ci ëpp ñoo koy defal seen bopp, lépp sax ñoo koy defal seen bopp. Mais li nga xam ne nag état koy def moom cam doon waru garam, muy assainissement ak ay yoon ak ay làmp ak fajukaay, nañu ko defal ca def ko ci département bi. Mi ngi nii ñëw région de Diourbel ndax amut, defu fi dara. Benn ministère lañ am ca foo mën a dem. Touba li ko fi woteel kenn xamut nu mu toll. Li ko woteel département Mbacké rek moo ëpp li ko woteel Matam gépp. Ca Matam ku ne xam na la mu fa am ci ministre, li mu fa am ci directeur, la mu fa def. Donte sax defu fa dara, ndax des région yëpp defu fa lu am njariñ, waaye am na ñu mën a tudd ne def na fa dara. Fuuta ci la bokk. Li wote département Touba dong, département Mbacké dong nga ëpp la nekk Fuuta gépp, région Fuuta bépp. Ca gis nga ko, rawatina nag Touba, rawatina nag région de Diourbel. Région de Diourbel booy xool li ñi ko voteel kenn xamul nu mu toll, mais defu fi dara. Nit ñi amuñu ay yoon, amuñu fajukaay, amuñu dara. Touba nag na ko leer ne ki fi nekk, ki ko fi nekkal wala mu wax ne moo ko fi nekkal, nga xam ne benn conseiller lañu fal la fi def. Ca conseil sax mën naa ko ñàkk tuddee conseil, du dara, muy Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma. Nga xam ne ñun keroog bi nga xamee ne président lañ àndal di ko liggéeyal ngir mu mën a dimbali suñuy gox, ci principe yooyu yëpp la ñu àndee woon ak moom, ndax seet si na ma, gisee nañ ñaari yoon. Moom président ñëw nañ du la ñëw Touba, ca yooyu yëpp maa ko recevoir, yóbbu ko ci samay kilifa. Loolu lépp accord yi ma àndoon ak moom mooy ngir yóbbul taalibe yi yitte woon ndax ak ay fajukaay. Man looloo taxoon ma ànd ak ñoom, man ci social lay dund, waaye politique rek ak bëgg loo am soxaluma. Man damay liggéeyal Serigne Touba, jaamu saa borom ci moroom sama moroomi jaam yi. Dëkk yi ma daan dem yëpp nag depuis 10 at, saa su nawet bi jàllee may defee tournée, di ci gërëm sama waajur mu digaloon ma ko, di lu war ab sëriñ, xool mbokki taalibe yi saa bu nawet bi wàccee, ñaanal leen, nemmiku leen, xool mbokk yi. Loolu ma ko daan def 10 at ba ni ma ko daan def taalibe yépp, ñi ci ëpp di taalibe kër gi, waaye ñi ci ëpp di Sénégalais ak murid yëpp, ba ci waa kër gu ne, ndax dëkk boo dem dina am ñeneen ñu fa ne. Dëkki murid boo demee dina am dëkk tijaan bu mu dendal boo xam ne, wala beneen dëkk xaadir, wala boo xam ne dañuy sàkku nga jaar fa. Sama taalibe yi du ma ne suñ mbokk, sama mbokki taalibe yëpp ma bokkal sëriñ bi.
Yàlla dogal ñu ci bëri bëri ma fexe woon ñu gañeel Macky Sall ngir ne leen bu gañee sama xarit la, ñëw na Ndula seet si ma, bu gañee dinañ leen defal ay yoon ak ay fajukaay. Loolu lépp amut, defuñu ko boobu ba léegi. Damay bañ na nag ngeen yaakaar ne lañ ma waxoon def nañ ko ca defuñu la, defuñu ko ca yéen a leen voteeloon, bokk ngeen ci ñi leen voteel. Kon maa ngi leen di wax ne élection mairie yii bu leen woteel président Macky Sall, bu leen ko voteel, législatif yi bu leen ko woteel, comme Sénégalais yëpp ni ma waxee ne nañ ko defee noonu, di ko sàkku ci ñoom ngir ñu soppi suñum réew. Kon bu mu am moom loolu ci moom élection yi bu leen ko voteel moom président. Maa ngi koy wax dëkk bi nga xam ne nag fa laa sosoo, muy Ndula gi nga xam ne maa ko gagné 2019, ndax Serigne Fallou Mbacké di sëtub Serigne Sam Ndula joxoon na ma ambulance ma yóbbu ko fa ngir jëmmi Serigne Sam, waaye ngir ñu falaat président, nga xam ne loolu la ci duggee woon muy lu rafet, waaye Serigne Sam la ci jiitaloon. Loolu ñu koy si sant. Keroog bi ma demee wax naa ñu votel ko, votel nañ ko. Dëkk yi may defi tournée it maa joxe ndigal ñu voté leen ko ngir mën a am intérêt yu ma leen yóbbul. Ginnaaw amul nag buñ ko voteel, maa ngi koy wax waa Ndula, di ko wax waa Ndëtt si, di ko wax waa Sawkaar yi, di ko wax waa Mbanna, di ko wax waa Melo, di ko wax waa Sawkaar yi, di ko wax waa Kër Góora, di ko wax waa Ndëtt si, waa Ndëtt si 1, waa Ndëtt si 2. Loolu mooy côté goxum Ndula di commune Ndula. Boo duggee ca Bawal ca kaw kaw côté Lambaay bi maa ngi leen koy wax waa Mbadiane. Boo duggee ci côté Khombole bi région de Thiès maa ngi koy wax waa Gelor, di ko wax waa Thiène Sërëx. Loolu lépp ay commune la. Di ko wax waa Thiène Sërëx, di ko wax waa Gaat, di ko wax waa Ndimbu, di ko wax Bawal gépp, di ko wax Sénégalais yépp, nañ leen ñàkk a voteel ndax liñ leen waxoon defuñu ko, ñu soppi réew mi. Sénégal ci boppam bi dañoo mus sa farataal am xëy, te mooy dëkk boo xam ne bu dee 100 fi yeewoo, 60 yaak nangam yépp ay xale lañ. Kon am nañ yoon wu ñu saa borom may ngir buñ defaree nit ñooñu, ndaw ñooñu, ñu mën a développer réew mi. Ku ne gis na ne Sénégal li fi nekk ci suuf kenn xamul nu mu toll. Ca réew suuf la soxla, jeune, ndox, fleuve baa ngi nii. Mënoon naa dem ci région yi yépp buñ ko jaaree fi ñu ko war a jaar. Du liggéey bu ndaw nag, waaye da leen ko war a jaral, ndax day doon loo xam ne lu mu diis diis bu jàllee Sénégal yi yëg ci seen bopp ca duñ ci dellu si, luy continuer la. Loolu la état war a liggéey, yooyu la war a xool. Yàlla dogal na nag comme que defut loolu, jeunes yi liggéeyun. Ku ne xam na ne li doon maye xëy yëpp signé nañ koy contrat jaay ko mu dem. Loolu ñu sonal, ndax booy xool gis nga pes bi 1 million ci liggéeykat la amoon. Boo xoolee ñu boot seen ginnaaw, kon borom kër bu ne war naa mat 3 millions. Pes bi moo doonoon li nga xam ne sénégalais yi bokk na ci li leen doon créer emploi, ñu yàq ko. Jën yi gis nga jën yu baax yëpp jaay nañ ko, jën yu baax yëpp jaay nañ ko, jaay ko tubaab yi. Ca jën di loo xam ne ñi ko xam sax xam na ne moo gën ndawal. Nga xam ne kon mooy li la saa borom may nga war koo sàmmal sam réew ngir ñi amul doole yi mën a jëfandikoo li ñuy wax ndawal, ndax dañ koo seeral, ndax yiy dundal, maanaam ministère de l'élevage yiy dundal jur yi muy yomb, subventionné dund bi yombut ba lépp a seer, ndawal seer. Kon jën yi nga xam ne saa borom ñu ko may nga jaay ko di signé contrat. Jën yi bërki dem gis nga dem nañ ba ne Chinois yi bu signé contrat, ca du Chinois yi dong la signé contrat. Amérique signé na fay accord ci bato yi, Corée ci Chinois yi mooy wàllu Corée beeg ñooñu, waaye même ay Brésil ak ay France ak damaa jëlale Europe moom, du jëlale nag France moom, nga xam ne lu ñu dal ñooñu ko teg. Ñëpp Canada ak ñëpp dañoo signé contrat ak ñoom, ñuy roñ di dem, di roñ di dem ay tonnes ba dañ ba jën bu ndaw bi sax a fi des. Nga xam ne Sénégal yaboy lay dunde. Ca jën yëpp mën ngaa wàññi lu mat 50 pièces yoo xam ne yëpp yu baax la, yaboy yi ci gën a bon ñuy jaay lépp, bàyyee ñu yaboy bi ca teewut daa cher. Nga dikk ci jur gi it bétail bi cher. Kon caaxaane nañ pes bi, mënoon ci am ay liggéeykat yu romb parce que 3 millions wala 2 millions ñu caaxaanee ko. Mbay mi gis nga ko, Sénégal ami jeune am àll, kër yi wun xotti yoon yi wala ñu xotti fleuve bi, ndox mi demaat duggaat Sénégal ci région yëpp, ñu xëccaat ay forage topp ko département par département, commune par commune, fépp am ñu créer leen commune bu ne ñu fexe ba def fa bërëb yoo xam ne ñuy leen di tàggat la ci wàllum bay, ndax Sénégal dañ leen di dimbaliwut, waaye bay mi sori nañ ci lool, waaye dañ leen di dimbaliwut. Gis nga ko, tabaski gaa ngi ñëw, waa Gànjool ak waa Potou ak waa nu ñu koy waxee di Mboro gi ñoo ngi wax ne seen pomme de terre beeg seen soble beeg yépp a ngi yàqu ndax amuñu chambre froide. Mu dal ñu ci meew mi, gis nga jur gi, meew mi sàmm yi ku ne xam na ne chambre froide lañ ñàkk. Nga xam ne ñun li gën a baax ci meew lañ am mooy naturel bi. Ca gis nga ko, tubaab yi koy jëndaat di ñu nax di daanaka sax yóbbu ko, yi ci desee yi fi nes nii ñu tuddee ko meew, ñu kereel ñu ci ñaam bi mu doon meew, ñu koy jaayaat xaalis bu cher, ñu perte yooyu yëpp.
Ci wàllum emploi. Bëgg it sénégalais yi bàyyi bu président defee dara, ñu war a def 1000, def ci 100, ñu lay sant. Loolu du warugar, du waruñu koo sant. Liñ ko war a santee mooy lam ñu waxoon mu def ko ba dolli ñu. Waaye lam ñu waxoon defu ci dara, def ci lu néew, ñu koy sant. Loola la waral buy dem ay garde corps topp ko, ñu jox ko suñ palais bii, jëndal ko avion boo xam ne bërki démboo Njaay ku ne xam na ne 50 milliards la ci def. Ca waroon a def lu gën a farata loolu. Ku ne xam na ne manqué nañ ay hôpital, manqué ay poste de santé yu baax sax, ak case de santé amuñu ko. Dara amuñu ko ci wàllum fajukaay ci région yi yëpp. Nga jël 50 milliards di ko def ci da ngaa war a am avion pare da ngaa war a tukki. Ca ku ne xam na ne gis nga buuru Maroc bi, Royal Air Maroc lay tukkee. Sénégal lim xam mooy ak mbaax. Góor jigéen moom kenn mënu ko fee saxal ca duñ ko seetaan, rawatina kilifay diine yi nga xam ne loolu lañ am. Góor jigéen moom duñ ko maslaa kenn. Président wax na ne li feek mi ngi fi du am, waaye am na. Parce que boo bëggee légalisation, boo demee ñu légaliser la ko. Liñ fi araamal mooy rek ñoom nga taxaw di ko wax publiquement, waaye ñu ko bëgg a doon ñoo ngi fi ca aar nañ leen. Ku leen duma buñ la toppee ci yoon, ñoom dañ lay indil problème, ñoom état bi. Ca loolu na ko Sénégalais yëpp xam, góor jigéen buñ dajeel nañ ko duma. Góor jigéen bu Sénégalais yi dajeel nañ ko duma. État bi taxawaayam soriwu ci. Du ma tudd man ñi nga wax léegi ne ñuñ ciy coow, xaw ma ñan ak ñan, loolu intéressé wu ma. Waaye kuñ ci mën a wax, kuñ mën a tudd daal di tudd góor jigéen, di yàq li ñu maam yi bàyyiloon, di yàq société bi, di yàq ndaw ñi, kooku moom nañ ko duma. Ca président yi na ci taxaw taxawaay boo xam ne légalisation yi ñuy defal góor jigéen ñi, ngir boo demee ñu ne ñoom fi ñu ko war a jaar, boo ko fa jaaree am ko, nga xam ne doo ko sañ a yëkkati ca kaw, waaye sañ nga koo doon ñu wutal la kayit. Loolu nañ ko dindi. Nañ ko dindi ca bàyyi caaxaan yi. Réew mi daal sàcc si bëri na, mafia bi bëri na, sàcc yi man nga koo commencé. Sénégal nañ yeewu ci kuñ fal rek mu sàcc ñu dem. Milliards yi ñu denc ko, loolu lu metti la ci ñun. Mais waral na it maanaam chômage bi di gën a kii. Yow buñ la falee ministre 5 mois nga sàcc milliards denc. Buñ la falee, buñ la follee liggéeyoo dara, continuer di dund dund goo xam ne sëñ bi li ngay yor ci Mercedes ak li ngay yor ci Land Cruiser, li ngay yor ci, gis nañ fi ñoo xam ne sëñ bi ay Maybach ak Ferrari ak Rolls ak lépp lañ fi yor. Am xam liñ bëgg, bañ ku leen jënd, fas yéene génn am fulla, ñu gagné président, ñu changé koo xam ne kat lim ñu waxoon dina ko, lim wax dina ko respecté, bu ko respecté wut ñu jëlee ko fi, jëlee ko fi indi keneen. Sénégalais yi bu politiciens yi sonn ci duñu caaxaane, nañ bañ a sonn ci fexe nun leen soppee. Ku bon ñu yóbbu ba am ku baax, bañ xam ne soppi ko nañ, ngir ku ñëw la muy wax mu gëm ko, buñ ko falee mu respecté ko, ñu ànd ak moom. Am ay patriotes yu mel ne Paul Kagame ak ñi fi jaar ñoo xam ne ay bañkat lañu woon jariñ Afrique, wuteeg ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon doon ñoo xam ne kat Afrique gëmuñu Afrique, topp tubaab yi def leen day ak bàyyi ba tey mu des fi ci suñ président yi. Ñooña moom amuñu njariñ Afrique, amaluñ njariñ seeni réew, nan leen folli. Te ñiñ gëm ne ay patriotes lañ bëgg a defar réew mi, di ay patriotes yoo xam ne ay président yi patriotes lañ, ñu xeex booloo doon benn Afrique, dajale président yooya bañ am liñ bëgg, ndax Afrique la lépp ne. Lépp lu nekkoon Europe ak Asie fu mën a doon, li fi des ci lépp ci matière première, lépp Afrique la ne, ca ñu ngi koy xëccoo topp ñu lool. Mel ne koo xam ne tey jii waroo développé sa bopp, gëm sa bopp, gëm say jeune, gëm sa bopp, gëm fi nga toll. Loolu li fekk sénégalais yeewu wuñ ci, africains yi yeewu ci, Afrique du dem fenn, Sénégal du dem fenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Mara.